Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Jamono metti lool ginnaaw bi nga xamee ne liggéey yu baree bari gàllankoor na, ndax lii lee di mbas mi la, ñii di borom kër yi metti na lool ci ñoom, rawatina dawalkati oto yi.
Su seen kaw wax dëgg Yàlla, tabaski bi nag moom comme santaat Yàlla, waaye nag ma toll nii, nu ma fekkee nag noonu laa ko tabaskee, nu ma fekkee noonu laa ko tabaskee. Su ma fekkee ma yor benn yére, fekk sama gaal moom laay génne, moom laay sol, du ma ci leb lu ma mënut, du ma ci wax lu ma mënut. Waaw, boo ko defee di nga am jàmm. Foo tabaski bi jotee, maanaam booy lekk sa xel na dal.
Ñu ngi koy waajal bu baax, waaye nag métti na trop, métti na trop, parce que xam nga corona bi di fi jaar fan yi, yaa ma gën a xam. Puis tamit xar yi seer na, manqué na, affaire yooyu noonu, mais ñoo ngi ko waajal baax nag moom. Nga nit ku ne la nga tolloo rek loolu ngay def, mais li métti nag moom mooy ngay def loo xam ni mënoo ko. Waaw, fii moom kenn tegu fi kenn loo mënul, parce que dañ la boo mënul di nga def li nga mën.
Métti na lool, waaye amuñu pexe, ndax ñoo ngi nii, état bi moo ne woon dana nu musal, dara joxuñu dara. Noo ngi nii te toog, gis nga oto yi nii, yaa ko gisal sa bopp, garage bi kenn noowu fi. Waaw, ñun daal loxo Yàlla daal fi ñu toll nii moom la ñuy doxee daal. Ñoo ngi nii, dépasse sax mën nu ko am. Xar ñoo ngi nii war koo am ak lu ñu xottalee gone, waaye tëlunu sax fi ñu toll lu ñu xottalee suñuy doom. Xar dong mënuñu ko am. Ñoo ngi nii, commencé ko ci man mii di wax ak yow ba ji gaa yi tëdd ñëpp, ñoom ñëpp a yem.
Kuy jooy góom ba dem fu ñu feese war a noppi, soxna si moom tolluwaayam moo gën a métti fuuf.
Ginnaaw ma nekk ak sama yaay, maak sama njaboot, rajo bii ma gàddu nii, barke Seydina Mouhamed, bu ma xëyee lu ñu mën a suturloo laay ñaan, ñu lu ñu mën a suturloo laay ñaan, ndax dañoo tollu diggante bala ñoo lekk dañuy sonn. Julliti Yàlla yi, métti tabaski bi de dañoo xam ne ñun amuñu, waaye nag Yàlla mi nga xamante ni moo am, moom rek lañu yaakaar. Gannaaw Yàlla di sabablu ci jaamu Yàlla yi rek, Yàlla yaakaar Yàlla di sabablu ci jaamu Yàlla yi. Bañoon ko fa mu dëkk day senn senn gu métti, senn gu méttee méttee métti. Boo leen ñëwee ba ca biir kër ga ci ngeen di xam dara. Touba Mbacké gii laa dëkk.
Yanu gu askan wi yanu tabaski gi tax ñenn ñi di def lu ñu mënul, ñi leen ñi ngi xamle ne lu mu metti metti lu ñu mën la ñuy def.
Nan def lu man wax ko buñ tëddee ndaw, ndax benn añ rek la, te boo ci defee loo mënul, bu subaa ñu la yóbbu police ak ngay femt pemt yi moytu ak a làqatu. Am na lu ko gën. Nañ nit ki da ngay def loo man wax ko, boo tëddee mën a nelaw. Man de loolu laay dund te moom laay def loo ñëpp. Dégg nga, xar bu ma ko amul, xar mu jigéen laa, su ma amul xar mu jigéen wut béy wu góor, su ma ko amul wàcc na ma noppalu te Yàlla rek tax, waaye du ma sàcc, du ma def lu ma mënul man.
Dem lépp loo xamante ni bu tabaski bi jotee, booy lekk sa xel daal. Bari na ñoo xam ne fi ne da nga leen gis ñu lekk daan suur naa, suurunu. Lan engagé leen mënut, lan engagé leen mënut. Léegi nag loolu nag lañ bëgg nit ñi maanaam bàyyi ko xel, te soxna yi nga xam ne moo tax nit ñi jël engagement yooyu, ñoom it ñu di ko xaw ñu bàyyi na xel. Ñun góor Yàlla yi liggéey nañ bay bëgg dee, Yàlla mooy maye. Liggéey nañ bay bëgg dee, mais Yàlla mooy maye. Bu ñu amul nag, bu ñu ñëwee nan comprendre, suñu comprendre rek affaire yi Sénégal dina kii quoi.
Xam nga lislaam dala kaa wàcceel, ndax nee na la boo amul xar defal bëy, boo amul bëy defal ginaar, boo amul ginaar nga pees sa kilom ndawal, bu mënut am sa kilom ndawal nga xam loolu Yàlla dogal.
Jàngoro ji di Covid 19 bi mel ni dina indi coppite ci tabaski ren ji, li nga xam ne mooy xumbaay dina soppeeku.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.